Ku internet MPROD TV, BG TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Mbokk yi nag, tey ñu ngi fii ci Ouest Foire ci takk bi nga xam ne artiste comédienne boobu Ami Collé Mbaye, xam ngeen ko, muy seen artiste, seen xarit, seen jigéen. Mbokk yi, tey moom la ñuy takk doon ko maye. Macha Allah, yàlla na sëy bi am barkeel, ñu am ci njaboot gu am barkeel. Mbokk yi, demoon nañ ci jàkka ji, jëlal nañ leen takk gi, takku jàkka ji, ñu won leen ko. Macha Allah, bëgg nañ lépp lu fiy tukkee rek ñu dégtal leen ko, témoignage yeeg seede yi, kilifa yi, artiste comédien yeeg comédienne yi, ñëpp ngi fi. Mbokk internet yi, jërë ngeen jëf. Ami Collé ngi nii.
Ana Ami Collé? Aywa.
Diouf Collé ngi nii. Waa sama jigéen bi, sañse nga.
Merci beaucoup, kontaan naa.
Mais félicitations avant.
Merci, merci beaucoup.
Macha Allah, nga am bisu mbégte tey ak bànneex, kontaante. Jigéen bu nekk lii ngay ñaan suñu borom. Bis ñëw ba ñu lay takk di ngay am borom kër.
Wax naa kontaan rek bu baax a baax, di sant Yàlla. Di wax alhamdulilah rabil alamin, ndax bés la boo xam ne jigéen bu nekk moom nga bëgg. Kon bu ma ko suñu borom may, dama ko koy sante.
Macha Allah.
Waa tey ñaanal ñi ci des rek. Ñëpp suñu borom may leen borom kër bu baax.
Amiin waay. Ñu bàyyi la ko Père Zora, muy sa papa, kenn ku nekk xam seen diggante yéen ñaar ci milieu bi ngeen nekk, ñëw na teew ànd ak mbokk yi, xarit yi ak kilifa yeeg yëpp, macha Allah.
Waaw, sant bu baax, parce que Mansour Mbaye sama papa la. Sama papa la, sama xarit la. Nekk nit ku baax, nekk référence. Nekk nit koo xam ni, ah, macha Allah, je touche du bois. C'est pas pour rien rek ma jël cër bi jox ko ko. Ndax dafa am fu mu toll ci man. Nekk nit ku ma yëg, nekk nit ku ma faale, nekk nit ku ma fasu safoo nag. Bien vrai que milieu bi ñëpp samay xarit lañu. Mais moom fi mu toll ci man, ci ay conseil, ci ay leneen ak leneen ak leneen, mën naa ne ah, bariwu ci morom bokk. Bariwu ci morom, macha Allah.
Macha Allah. Looy wax monsieur?
Monsieur, ah, li ma koy wax ne ko dama jàpp benn laa fi te bariwu ma fi, waaw.
Waaw, mais internet bi de, li ci coow moom mooy Ami Collé liñ ko may. Macha Allah, gis nañ miniature yi ci internet. Lan la? Millions yi bari na, or bi bari na, loolu lan la? Am na wala?
Sant Sant Yàlla rek.
lu ñuy laaj.
Xam nga jigéen moom dara dara jomb ko. Jigéen milliard jomb ko. Waaw, surtout jigéen ju jongama. Waa déggal li, surtout jigéen ju jongama nag.
Ku mel ni yow.
Waaw, mi ngi noonu. Jigéen dara jomb ko. Loolu sant suñu borom la rek. Muy milliard, muy lu mu ci mënti doon rek, jombul jigéen. Rawatina nag xale góoru léegi dañoo xam gëdd jigéen. Macha Allah, yàgg nañ ko xam sax. Mais fi jamono toll dañ ko yokk gën a xam. Kon nag sant suñu borom rek, nu mu mënti toll dañ koy sante Yàlla. Sama jëkkër sama mayoon 100 francs sax ma sëyal ko. Waxuma laa nag mu xool la mu am ak na mu toll mu jox ma ko. Macha Allah, je touche du bois. Lu ma may bu dee 100 francs sax dama koy sëyal, ndax jigéen amul prix.
Ñu ngi lay gis conseil yi ngay def xale yu jigéen yi ak ci internet bi, surtout plateau yi ngay def. Tey nga dugg ci, macha Allah.
Waaw, gis nga, dañ ni ba ma koy def dañ doon wax naan sëyul, lu tax mu di ko def? Ma doon faral di wax ne leen ñàkk sëy, ça n'a rien à voir ak joxe conseil. Da sëy wàllu nit ak nit la. Waaye conseil xel a koy def. Xëy na nag ëpp ñu xel ñëpp, waaye suñu borom may nañu ci as tuut. Te ñu doon ay jigéen tamit, xam fi ñu teg suñu tànk, xam li ñuy wax, xam li ñuy jëfee. Kon suñu borom bu ñu mayee encore borom kër te ñu amoon ko, Yàlla weddi, buñ ko amaatee dañuy dellu sant suñu borom rek. Fas yéene nag nañ ko daan conseiller doomu aadama li ne toog leen. Fas yéene toog nag. Yàlla nag mooy dogal, mais ñaanuñu Yàlla mukk dugg di génn. Nee naa benn jigéen ñaanu Yàlla dugg di génn.
Personnage ak personne.
Personnage ak personne, y a une grande différence. Ku ne xam na ni ñun suñu liggéey suñu liggéey la. Mais Ami Collé boo fekk ca télé ba muy liggéey, wala ay caméra tiim ko, bokkul ak Ami Collé mi nga fekk ci biir këram. Ça n'a rien à voir.
Ami Collé sëykat bi.
Waaw, macha Allah, je touche du bois. Tagguma sama bopp nag, waaye am naa sañ-sañu ne ah, fi ma jot a jaar te suñu borom jaare lañ ma fa. Jéppi wuñ ma.
Kon bagage yi nga daan digal xale yu jigéen ñi, am na yoo ci denc?
Ah waa, foo toll? Da nga xam di laaj wala da ngay laajte?
Damaa xamut di laaj.
Waa kay baay.
Kon
Aïcha.
Waaw, day xas, waaw.
Dégg ma.
Loolu Diouf wax mu ne ndaanaan bu daan dem ci xare day xas. Yàlla dugal ci la ci fas yéene, waaw.
Waaw, fas yéene rek.
Yàlla musal leen, may leen njaboot.
Musal ñu, muccal ñu ci barke yonent bi.
Waaw.
Yàlla mi woon, yàlla nañu Yàlla musal, yàlla nañu Yàlla musal, yàlla nañu Yàlla musal ci barke Cheikhul Khadim.
Li ci des ci biir lañ koy àgg.
Waaw, nañ ko yeggalee ci biir. À suivre la ñuy dem ci biir.
Ngeen ko waxe ba tey, xam ngeen ne tey Ami Collé Mbaye la ñuy takk, muy artiste comédienne. Ngeen gis suñu père, suñu tonton Pape Faye, nga xam ne moo jiite Arco Sénégal gépp, macha Allah, jiite artistes yi. Mu amee ci bis bi ñaari taxawaay, muy Ami Collé ak Père Zora Mbaye mi nga xam ne moom lañ ko bàyyee. Tons, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax a baax. Di kontaan nag, wax dëgg Yàlla, ci événement bu rëy bi. Ma seq ko d'abord ak Mansour Mbaye, Père Zora, ndege li mu représenté ci réew mi.
Taxawaayam ci réew mi, mën liggéeyam. Yàlla dogal nag mooy baayu ki ñuy maye di Ami Collé Mbaye, maanaam moom la ñu ko bàyyeele. Mansour nekk ku baax, Sénégal bëgg ko, bëgg itam lii nga xamante ni moom la defa moom ci télévision bi, di bëggal doomu sénégalais yi. Jubluwuñ ci dara nag lu dul bëggal sénégalais yi, ñi nekk fii ci réew mi ak ñi nekk dans la diaspora. Ku gis xam ne nit ku baax la, ku woyof la, qui se donne à volonté pour réussir sa mission, pour que Sénégal bi fépp foo nekk ci àdduna bi, soo ko seetaanee moom en tant que Mansour Mbaye Zora Madiaga, seetaan man di fay le baron, nga kontaan. Ñun dong loolu dong moo ñu ci juba dugal. Beneen bi mooy Ami Collé. Ami Collé sunu doom la, sunu jarbaat la. Ñun ñoo ko encadré ba Yàlla dogal tey aujourd'hui elle fait partie des plus grandes comédiennes de ce pays-là. Donc su bés bi su amee bés bu toll nii, ñun mënuñu lu dul ñëw teewal ko, gërëm ko ci kanamu ay mbokkam, gërëm ko ci kanamu ay nawleem, gërëm ko ci kanamu bépp artiste bu yëngu fii ci wàllu théâtre. Ku xool géew bi tey nga xamante ni non seulement am na ay kilifa diine yu fi nekk ñu ràññee, am na ay communicateurs traditionnels yu ñu fi ràññee. Booy seet sama xarit Sali bi ngi nii, artistes yi yëpp ñu ngi fii tey. Donc bés la bu rëy, je peux dire que ça c'est le jour des artistes de théâtre et du cinéma.
Xaaral ñu jël ko te ñëw.
Jeex na.
Ñëw na, egsi na.
Tey da nga kontaan ndax ci si biir wax sa waajur bu jigéen mu ngi koy wax ci suba, nee na tuddoo sax Collé Laye, nee na bëgg ko ak fonk ko moo tax nga daal di jël sa tur dëppee ko Collé.
Donc moo tax artiste yëpp Junior la ñu xam. Tey ñu toog fii ay ñoom Pape Faye, ay tonton Mansour Mbaye Madiaga, ñëpp Junior la ñu xam, parce que mënuñu wax Collé Mbaye ne Collé Laye. Moo tax ñenn ñi dañu koy séparer ne Collé Mbaye ak Junior. Donc moo tax tey bis bi daal, macha Allah, daf ma ñor.
Waaye duñ ci yem, dañuy daal di dugg ci li nga xam ne nag moom moo di série bu bees bi nga xam ne, quoi qu'on puisse dire, yaa ngi tukkal jamono, yaa ngi koy toj, muy Choix. Choix nga ñëw ci beneen facette, parce que ñu bëri nee nañ mosuñu woon xam ne Collé am na facette bi wala mën na facette bi, mooy maanaam facette bandi. Nga ñëw après sénégalais, àdduna war nga ko ñëpp apprécier. Nan nga duggee ci série boobu?
Waaw, xam nga liggéey rek mooy moo wóor. Te li may wax, ku ci dugg à l'âge de 14 ans, nee naa la ñun danoo ñor tàbbi, kenn duñu gësam. Danoo toog suñu base, jàng, jaar arco, jaar fi ñu war a jaar, mbapat ci aar bi. Donc dama naan personnage yi génn moom la Sénégal gisagul, waaye liñ liggéey moo ëpp lii, parce que mooy sunu métier, mooy sunu teraanga, mooy sunu sutura, lu ñu am moom la. Donc affaire yaa ngi ñëw ci kanam a kanam a kanam.
Ñu gis seen photo ci biir série bi, Sénégal àdduna wër këpp daal di yëngu. Ñu ne relation amoureuse avec Jojo. Tey Collé du tee mu tungi ne du teew ñuy nataal. Looy wax ci loolu, relation amoureuse avec Jojo?
Benn relation amu si sax, yow da nga doy waar. Donc liggéey bi moo ko laajoon, li ma la wax, personnage bee ko laajoon, donc mu war ko jege, gars yi tiré ko noonu rek, xam nga yëngal jamono, mais personnage la. Ñi ngi ci daal, macha Allah, te xaar leen du doy waar, am na yu doy waar yu ñu war a def ci choix bi, ndax ay ndaanaan la ci nekk, ku ci mel ni Jojo, Cheikh Ndiaye, ah tonton Sanex, Aziz, mu nekk ay nit ñu baax. Donc ñooñu bu ñu la woowee sa seen yëf, donc xool nañ la, xoolaat la bu baax a baax.
Mais accoutrement bi nan la ñëwee ci ñëw, watif beek sañse beek, maanaam doxalin bi nan la ñëwee ci yow?
Xam nga Sëñ Ndiaye gisoon na dégradé bi ci mœurs, donc dafa ne ma xoolal, dama bëgg nga indiwaat dégradé. Ma ne ko damay dégradé yokk ci tere, génnee beneen facette. Donc ñoom itamit jàpp nañ ci ak sama benn yaay bu tudd Fifita, moom itamit moom dafa jàpp ci costume yi, maanaam jeget yeeg dàll yeeg yooyu noonu. Donc ñoom dañ cee jàpp franchement, ak Ramases moom itamit ma koy nuyu bu baax, dàll yi ñoo àndoon di ko uti. Donc kontaan personnage daal mi ngi noonu, suñu ñu ñuy jàppale, suñu staff, suñuy nit, ñoom i jàpp nañ ci loolu pour personnage bi réussir.
Biñ la proposé rôle bi, lan nga yëg?
Waaw, kontaan rek. Xam ne groupe bu toll ni Soleil Levant, buñ la woowee ci ay mbiram, comme ni ma la ko waxee, xool nañ ko bu baax. Kon amuñu droit def erreur, parce que ñooñu suñuy doyen lañu. Ñoom ba ñuy joué, ñun ñu ngi nekk ci suuf di téye ay daal. Tey bu ñu demee tey ba woo la ci seen yëf, donc dafa am noo war a doxee, bañ leen gàcceel benn yoon, liggéey, ndax li ñuy liggéey pour Sénégal la, du pour ñun. Donc Sénégal la ñuy bégal, Sénégal ak ñu nu safoo réew meeg bitim réew ak lépp. Looloo waral lépp lu ñuy def rek dañ ciy dem ba mu jeex tàkk tàkk tàkk.
Est-ce que jouer rôle bandi yomb na?
Dara yombul, benn personnage yombul. Xam nga tey di nga téewe micro rek jàkkaar ak man yombul liggéey, ndax suba ba tey yaa ngi fi. Donc dara yomb, mais dañuy jéem parce que suñu liggéey la, dañuy jéem parce que suñu sutura la, dañuy jéem parce que am na ñoo xam ne tey bu ñu sañoon chaque jour diñu gis ñuy teg pas. Donc ñooñu la ñuy sant, di leen gërëm, di wax ni ñun bu ñu sonnee sax dañuy am courage ndax ñu ñuy bëgg ak ñu ñuy safoo.
Ñu bëri ñu ngi naan Collé mu ngi jekk, macha Allah, teint noir de belle, ñëpp apprécier. Lan moo tax ba léegi déggagul alxayri?
Waaw, mais ñu ngi ci yoon bi, comme sama yaay ji dégg na fi mu toll, nee naa ko ginnaaw gi day sedd rek war a ñu guerre. Donc mi ngi noonu, na gaa yi ñoo amul ragal ala accu, waaw, ala accu.
Mais ñi wax ne Soleil Levant dañ lay indi pour nga remplacer Soumboulou, est-ce que loolu yomb na, Soumboulou?
Yii Soungul, loolu mënul nekk, mënul nekk, ndax déjà bokk nu facette bu ñuy joué. Donc loolu muy sama yaay, ah, ma koy nuyu bu baax a baax, muy sama mbokk yaay Bàccali Sembera, bokk ak sama yaay, ah, nekk sama famille, sama yaay bu ndaw la moom Bàccali. Donc moom kenn du moom, moom dañuy topp si ginnaawam, ndax ba mu ma gisee ma nekk daf ma woo téléphone ne ma gënal jàpp, gënal góor-góorlu, gënal def lii. Kooku sama yaay la, sama xarit la, sama doyen la ci métier bi, Bàccali buru ngalam.
Merci beaucoup, ma chérie.
Jërëjëf, jeex na, incha Allah, kontaan naa.
Rek mooy lu gàtt sa diggante ak Ami Collé mi ñuy takk.
Waaw, sama diggante Collé moom, ku ne Sénégal yëpp xam na, ndax bu ne Collé lay ne Collé may, defe naa ne li ma wax rek moo ci nekk. Suukar la ak soow, xooyal naan rek baa xooyal këpp te dañ koy naan, gëm naa ni. Donc sama diggante ak moom, à l'âge de 14 ans laa nekk ci wetam. À l'âge de 14 ans ma nekk Arco Dakar, nekk ak ñoom ku ci mel ni Kiné Saw, ma Yaasin ak Jaal. Ñooñu laa nekk ndoo, nekk si seen biir, ma yaru si seen biir, ñoo doon ànd ay festival Kaolack, ma nekk seen biir. Tey boo nekkoon la da nga naan doomu artiste la, doomu artiste yi la. Tey ñii nekk fii ay ñoom Mansour Mbaye ma Ndiaga, ay Pape Faye, ñëpp samay papa lan. Donc kii toog nag tey ñu koy xewle, Sénégal ñëpp xam nañ ne sama yaay la, sama xarit la, ndax bu nee tabaski yow ak diwa koy paase, ñu ñooy tabaski ndoo, ñooy korite ndoo, ñooy trente ñooy defandoo lépp.
Yéen ñaar.
Ñun ñaar ñooy defandoo lépp, ndax yaayam da koo dénk sama yaay. Yaayam nekk sama xarit. Moom da daan wax naan bu Collé daan wax sama doom la, daan déedéet, man sama xarit la, sama rakk bu góor ma bokk moom ndey ak baay, mu tuddee ko doom tamit. Kon sama kër dafa am cër. Moom xew bi daal mi ngi noonu. Tey daal
Loo koy conseillé ndax sëy yombut?
Non, day sëy kii. Non, ñun ba ñu indilee may bu njëkk sax dañ ne leen ñun soxlawuñu may bu njëkk, may gu dëkk lañ soxla. Te sëy si wun danoo nar a seey si, ndax ki ko mën ak ki koy jéem du benn. Kii nii jeegantewul ak kenn. Déedéet, may leen ñu tuuti ñu doxal. Duñu ñoom. Non, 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 giga yi lan mënu calculer, buñ ko dugaloon nii ci ordinateur day explosé. Te danoo nar a sëy ba jeex tàkk, te di ngeen xam ne roy du nduroog piir ci kàttanu Yàlla.
Kontaan nañu.
Jeex na, jërëjëf, merci.
Man li tax ma bëgg ko, dafa am personnalité, macha Allah. Boo xoolee yi muy joué sax, waa personnalité ba day feeñ, ndax noonu la mel. Mais nuyu naa la, sama jigéen.
Maa ngi lay fay, sama góor, maa ngi lay fay.
Ni nga def balan nii?
Waaw, gis nga dañoo solooguñ nag. Dañoo nekkoon ci jaabante ba yooyu, après ñu ñëw da daal.
Musóor gi lu mu?
Musóor gi daal mi ngi ne xam ay géwél lañ. Il faut ñu def fi géwél. Mënul ñàkk, si lañ bokk, ay jeeg lañ tamit ak du ay xale, dañuy def fi daa mënul ñàkk.
Del si ngeen tey seen xarit, seen lépp, ngeen nekkandoo di liggéey, séq lu bari yéen ñaar, muy Ami Collé Mbaye. Yàlla dogal tey mu am borom kër, yéen témoignage ngay def?
Ami Collé nit ku baax la. Artistes yi nag bari nañ lool, mais moom sama xarit la, ndax li ñu boole dafa bari, mu yàgg lool, am sutura, baax. Boo amee man bu ma amee lu ma naqari, këram laay ñëw wax ko ko, mu yem ci moom, te loolu moo bareetul. Nit ku sincère la. Moom li mu am nii sax, Yàlla da koy gën a ful, day gën a am lu ëpp lii, parce que lan xolam ak sincère am, te loolu ak dañuy di doyee nit, ah waaw.
Nga conseillé ko lan? Sëy ku ne xam na ne yombut, neexut, yombut.
Waaw, sëy yombul, mais moom day sëy. Waaw, Ami Collé day sëy de, waaw.
Loolu la Diouf wax, mu ne yéen ñaar seen complicité, ndax dafa mel ni da ngeen a bokk, da ngeen a mel ni ku bokk ndey ak baay.
Waa, xam nga ànd bu yàggee da ngay nduroo, day am, surtout bu dëggoo nag dañoo nduroo. Waa, dañoo nduroo, ndax moom dañoo yàgg, dañoo xamante. Moom dama koy xool si bët, mu xam ma teg ko ci kot, mu teg ma ci kot, te kenn du si.
Ci ay bët.
Waaw, dañoo xamante nag, maay wax ak yow de.
Mais ngeen jikko nga nu mën a wax ci moom, ni ngeen yàggee, ni ngeen jaxasoo?
Jikko bi ma gën a neex si moom mooy rëyul, ba pare dafa mën a maslaa. Souvent dama naa ko man bu ma amoon sa jikko bi sax, démb rek maa ngi ko koy wax, naa ko yow rek koy sëy, parce que da nga mën a maslaa, dafa mën maslaa. Ba pare ku yaatu la quoi, dafa njaboot, parce que bi yaayam génnee àdduna ba tey mu yor ay rakkam, yor ay doomam, di daw rek nag, am jom lool. Waaw, ku ko jegewul nag mënoo koo xam. Waaw, mi ngi noonu, ku baax la si.
Kontaan naa.
Kontaan naa man tam bu baax a baax, merci beaucoup, mi ngi fi.
Maa nga France di dimbali dayam, tabarkàlla, mais kii kenn du moom. Diouf dafa baax, bëgg nit, yaatu, ba pare mën a jàppale mbër mu ndaw. Xam nga mbër mu ndaw jàppale ko dafa metti.
Mais Diouf, bu Cheikh amee combat, tabarkàlla, Séeri Jami Gueye dana fexe ba jël dërëmam jox ko Cheikh. Barki Sëriñ Bamba. Te booba xamul ni maa jur Cheikh, booba xamul ni maa yaayu Cheikh. Man ñi xam ni maa jur Cheikh bu Waalo bariwunu, ndax duma toog fenn naan maa yaayu mbër mi. Aca laajaat ma, ma wax la.
Waaye Diouf, kii laay wër man nga ñëw tey Ami Collé, macha Allah, seen diggante ku nekk xam na ko. Yàlla dogal mu am borom kër. Yan kàddu yi témoignage?
Yaat ma gille maam fay ngaay ak xuraja gille maam fay ngaay. Tabarkalla, yaa ngi may laaj ci koo xamante ne bu may wax ci moom dama koy dàkkantalee Numbe Njaay mii. Soo daak njawar ma dun yoro faale alkayre ba Ndar Njaay. Séeri Moussa Diaw, tabarkalla, moo ma yekkaloon Ami Collé Mbay. Ami Collé nag foroxul ba nu koy wis ndox. Ami Collé foroxul ba nu koy witt ci mbalit ma. Numbe Njaay mii tax ma xam Ami Collé, moo ma njëkk a utal salaire. Barki Seydina Muhammad, moo ma booleeg waa Jimbo, ñu fay ma 50,000. Ci télé laay waxee, maa ngi nii taxaw, réew mi xam na ma. Medoune Diouf, Numbe Njaay mii moo ma njëkk a utal salaire, ma ni présent weer dee ñu teg sama loxo bi 50,000. Yamul ci loolu de. Loo kii.
Kii laa bëgg man.
Toog ba mu yàgg mu wooma: Ndumbe Njaay, lu xew? Mu ne ma: gis nga théâtre dafa ne ci yow, te boo ko yeewee mu yeewu. Dama bëgg nga jug nga ñëw ci man. Ma ñëw ci moom, mu dugal ma ci pièce bu ne. Ndumbe Njaay mii moo ma njëkk a dugal ci théâtre, ba tax ma dugg ci théâtre belle-mère, ba tax ma dugg ci théâtre góor gi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Sama rakk ji.
Tegal foofu sa baaraam.
Soo daa njawar, dama koy ñaanal Yàlla. Yàlla bàyyi leen. Xoolal, nanu bàyyi artistes yi dañuy sëy. Artistes yi, barki Sëriñ Bamba, dañuy sëy. Artistes yi dañuy sëy de.
Mais nag fan yi coow li bari na ci de.
Coow lan la?
Am na ñu amoon ca weer wala ñu bari. Affaire ba dañ na. Yàlla bu mu am ci kenn nag.
Léegi nag yow dama lay wax ne la, est-ce que yow bi nuy takk sëy bi da ngay wax ak Yàlla ne ko sëy bi na tas?
Man wala ñu lay seetaan.
Est-ce que moom miy sëy, buy sëy day jooy ne bu ma sëyee 2 fan Yàlla dindi ko? Sëy bakkan la, waru dàll la. Ñoom ñooñu wekkule seeni sëy, ñaanuñu ko woon Yàlla. Kuy sëy, ku nu takk ku ne ci at mi wala ci weer wi, ñaanoo Yàlla sëy boobu dañ. Waa bu Yàlla defee nag nga sëy ci sëy bi dañ, tabarkalla, da ngay sant Yàlla te xam ne Yàllaa ko bind sa jë. Tànk yaa ngi di nu du jongoma, góor ñi di la bëgg di la takk, ndax góor ñi bëgguñu lu bon nag. Barki Sëriñ Bamba, bëgguñu lu bon, bëgguñu lu bon de. Xoolal, xoolal Medoune ki mu jël muy xale bu ndaw.
Suñu série boobu.
Yow doomu baay Jami Gueye, sama doom jooju nga xam ne dafa doonu nopp, doonu sëy, tabarkalla.
Mi ngi sëy moom.
Maa ngi lay fay bu baax.
Namm naa la de.
Maa raw.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Nga del si tey sa takku xarit, sa rak.
Ami Collé.
Ami Collé.
Waaw, mu baax mi. Woyof loolu, amul benn problème. Doo bokk ak moom liggéey ba jéppi ko. Barke Alaaji Fallu Mbàkke. Mun ngaa xewle luye baasi luye sisi, waaye doomu Aadama Njaay kenn moomu leen. Te foo toog rek ba yàgg fa rek, c'est parce que xam nga ni kooka jaral na la ko, ndax maintenant le temps est précieux, comme ni ma ko tàmm waxee.
Waaw, seen diggante yéen ñaar.
Sama xarit, sama xarit, sama xarit, waaw, sama xarit lool bu naturel, ah. Sama xarit bu baax, man maa koy faj. Bu bëggee reetaan danaan ma: "Allo Adja Fall." Ma mu ne damaa bëgg a xaqataay. Ma ne ko: "Barke Alaaji Fallu, doo xaqataay tey rek." Mu daanu ne ma lool rek doy na.
Nga conseil ko la sëy?
Mu toog rek riig na si na sëy, ndax nag taasukat yee wax sëy làmb la, yaayoo koy bàkku, doom di ko bëre, waaw.
Loolu nga ni.
Dama ne ñun taasukat yi ñoo wax sëy làmb la, yaaya koy bàkku, doom di ko bëre, sëy làmb la, na sëy ba ngeer, parce que xam nga lu tax li nu bàkkee artistes yi du nu sëy aka ñoo mën a sëy, na fekk nu daje góor gu bëgg a sëy, ndax des fois góor takk la ngir lan, takk la ngir xemmem wala dara, yooyu yëpp day am. Bàyyi leen loolu nag, loolu baaxul, dégg nga kay.
Nuyu Diouf, famille sénégalaise, mais nuyu naa la.
Fay naa la.
Li nga boroode nii lu mu?
Waaw, dañu oyofal rek.
Di waaj a sumeeku.
Tey dafa mel ni seen mag, seen xarit moo xewle, Ami Collé.
Suñu nawle, suñu mag, suñu xarit. Tubaarikàlla, baax gën. Ñàkk ki ñaan lool.
Ban témoignage nga nu mën a amal ci moom?
Waaw, moom Ami Collé, li ñuy wax ci moom du bëri parce que koo xamul noo ko def nam la dafa tax. Démb ba tey ñu ngi fi ndax moom moo ñu ko woon. Suñu mag la, comme li ma wax, suñu xarit la, suñu nawle la. Mu nekk koo xamante ne dafa mën defar. Ami Collé du yàq. Ami Collé bëggul ñaari nit yu xuloo, bëggul ñaari nit yu xeex. Muy taalibe Serigne Touba, gëm ko. Yaayam macha Allah, ñu ngi koy jooytoo noppeeguñ, waaye mu uuf ay rakam di liggéey ak aar ak ni mu méttee ak liggéey aar ak ni mu méttee, mu gëm boppam, am jom. Kon kooku jàmm rek ak salaam la yow. Mu sëy sëy bi jàpp monsieur Mbaye, ñetteel xaritu jëkkëram, tubaarikàlla, def fa mu baax.
Yow mbaa am nga?
Non, man ba si kanam.
Amago?
Ba ci kanam.
Looy xaar?
Gars yi dañ ma ragal.
Waa gars yi, gis ngeen kii?
Dañ ma ragal.
Gars yi, ñëw leen xool leen kii ak Brodé yi, le grand DJ.
Mais Bour Gueweul TV ak Mprod, ñaari seex yi.
Waa ñoo waa ñaari seex lan. Bour Gueweul TV, Mprod moom benn lan ñoom ñaar.
Maa ngi lay ziar.
Ci loo ne, grand?
Sant Yàlla bu baax. Yow tam yaa ngi def liggéey bu rafet, macha Allah. Ñu koy apprécier de loin. Li ñu daje bëriwul, mais saa ñu dajee rek dafay rafet. Et puis voilà, ngay liggéey ak ñoo xamante ne ay professionnels lañ ci milieu bi, muy Bour Gueweul ak Medoune Diouf. Donc seen chaîne yi aussi, macha Allah, sénégalais di ko suivre. Donc ñoom am nañu xaalis, ñoom waa Mprod ak Bour Gueweul am nañu xaalis.
Non, Mprod am na xaalis, mais Bour
En tout cas daal, ay seex lañu.
Waaw, Mprod, Bour Gueweul ay seex la.
Te fu ñuy dem ñooy ànd. Donc am nañu xaalis.
Non, mais nag guddi gee leen ëpp xaalis. Waaw, guddi gi moo tee Dakar fi mu toll nii.
Mais waaw, mais kañ ngeen di ñëw? Il faut que ñoom aussi borom chaîne yi nii. Dañoo war a ñëw.
Waaw, dañoo war a ñëw.
Dañoo war a ñëw waxtaan.
Waaw.
Xool aussi, parce que lu yàq ñoom la, waaye lu baax tam ñoom la.
Dëgg la, li leen di Dinañ ñëw.
Foog ngeen ñëw, li ñu leen di jiñ bëri na. Incha Allah.
Nga del si tey sa bisu jigéen, sa xarit Ami Collé Mbaye. Muy sa xarit ndax seqoon ngeen liggéey. Ngeen seq lu bari, macha Allah.
Ba léegi ñu ngi seq liggéey. Mais li ñu boole dafa bëri. Ci guddi gi déjà beneen affaire la, mais avant guddi gi ñu bokk benn milieu. Yàgg daje ci ay programme, daje ci ay clip vidéo, ay tournage. Muy ku baax, muy koo xamante ne tey nitu ñëpp la. Moo feeñ tey ci bésam bii nii. Parce que Ami Collé non seulement nitu ñëpp la, mais dafa oyof, relax. Maanaam bokk na ci artiste comédien yi gën a relax ci Sénégal. Donc tey bu amee lii tey, c'est normal. Pour man sax koñ bi sax dafa xatoon. Bu noonu la koy fu gën a yaatu fii nii. Parce que artiste comédien li mu laaj daf ko am, mooy xol bu yaatu, mën a yaatal et puis naturel. Ami Collé pour man moo gën a naturel ci artiste comédien yi. Li mu yëg rek lay def. Ñu ci bëri dañ jàpp ne dafa dof, doful de, parce que xam nga boo relaxé relax bu ëpp rek dañ lay jàppe da ngaa dof. Naan kii dafa dof, dafa kii, dafa kii, dafa lu ne lay wax, lu ne lay def. Man leen parce que noonu la mel naturellement, li muy dund biir këram loolu lay dund ak nit ñi. Donc bu amee bis bu toll ni tey dañ ci war a ñëw. Ma invité woon ko guddi gi, bi mu ñëwee ñu waxtaan, waxtaan bi neex. Ma ne ko dama lay def chroniqueuse ci biir émission bi, donc del ñëw chaque mercredi. Ba ni Yàlla defee tey mu am yeneen projet, ay téléfilm nekk Sénégal 7, yooyu yëpp pour man guddi goo ko indi. Parce que man ak moom aussi avant guddi gi la woon, RDV la woon, ñu bokkoon benn plateau di ko liggéeyandoo, Yàlla boolewaat ñu, mu nekk ànd bu rafet. Donc Ami Collé, li ñu koy ñaanal rek mooy Yàlla na ko Yàlla booleeg borom këram, may leen fan bu gudd, en plus may leen aussi njaboot gu barkeel. Parce que xam nañ ne suñu milieu bi dafa doy waar, rawatina jigéen buy sëy yombul, ndax coow yi fi am jamono yi yëpp ci ñoom la gën a metti. Mais di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak salaam, boole ko borom këram, te seytaane bañ a dugg seen diggante. Loolu moo jar a ñaan waaye.
Mais gars yi ñu ne foo jaar gars yi, ndax temps yi guddi gi Diouf yëngal na réew mi de guddi gi. Waaw.
Waaw, guddi gi dama ne pour man expérience la rek. Boo amee expérience su média, boo tegee dara doxul, da war nga xoolaat sa bopp. Boo indee dara doxul, war nga xoolaat sa bopp, war nga xalaat lan moo tax li may def ni doxul. Parce que c'est la première fois quand même au Sénégal pour man nit teg émission, kenn waxu ko ne dafay toppandoo. Ñëpp nee nañu dafa indi yëfu boppam. Donc loolu sant Yàlla la. Et puis ma ànd ceeg équipe boo xamante ne ñoom ñëpp dañu comprendre sama idée, ñëw gunge ma ci, ànd ceeg man. Donc sant Yàlla la. Tey sénégalais ñoo def émission bi number one. Du man maa toog ne ñun ñooy number one. Sénégalais ñooy toog ne seen émission bi mooy meilleure émission, guddi gi mooy meilleure émission. Bon, ñii nañuy nangu, ñii bañ, mais loolu mooy àdduna. Mais sénégalais ñoom ñoo ne émission bi mooy number one.
Ndax dañu nekk ci benn page horaire boo xamante ne tranche de horaire boo xamante ne pour nit réussir ko ci Sénégal, c'est difficile. Et puis nekkul week-end, c'est du lundi au jeudi, nit ñi dañuy xëy liggéeyi. Mais léegi rek kenn ku nekk Italie nee na damay toog di la seetaan ba 5 heures du matin, enchaîné dem liggéey, su ma ñëwee laay toog di nelaw, parce que émission guddi gi moom ma ko jaral. Donc Sénégal aussi même chose, yaa ngi may ta, yaa ngi may yàqal samay nelaw, mënatuma nelaw ndax yow damay biddanti. Loolu sant Yàlla la. Donc dama osé ne damay bàyyi week-end yi, dem jël lundi ba jeudi. Bi ma koy njëkk a def, même ñi ma bokkal benn bërëbu liggéeyukaay gëmuñu woon loolu, dañu ne du dem parce que sa waay heure boobu nit ñi dañuy nelaw te dañuy xëy liggéey. Ma ne leen challenge la, su ma ko defee une semaine bu doxul, Jupiter laa ko wax, bu ma ko defee une semaine doxul, arrêté l'émission bi, xam ne dootul dox. Man sama expérience ci média, su ma jugee bay teg benn affaire, wóor na ma ne dafay dox. Su ma wóoru woon du dox, du ma ko def.
Mais kontaan nañu.
Kontaan.
Dinañ ñëw guddi gi.
Ayca.
Yi daal kàddu yi seere la lay doon ak ñaan. Ndax soxna Ami Collé mii nga xam ni moo waral ñu daje fi ñun ñëpp.
Mënuma toog fii di wax.
Sëriñ Galas ne mënta toog fii di wax ci digganteem ak soxna Ami Collé.
Sama xel demul ci waajur.
Te xelam demul ci waay juróom bu baax wi. Ne mu doonoon xaritam.
Yàgg lool.
Nee nu yàgg lool.
Ma xam itam digganteem ak Ami Collé lu bare bari.
Nee mu xamit tamit digganteem ak Ami Collé lu baree bari.
Ñu koy ñaanal suñu borom yërëm ko te jégal ko.
Nee kon waajur woowu ñu ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko te jéggal ko.
Njaboot gi nga xam ne bàyyil na ko fi Ami Collé itam.
Nee jaboot gi nga xamante ni bàyyil na ko fi Ami Collé itam.
Yàlla na ko ci suñu borom jàppale.
Yàlla na ko ci suñu borom jàppale, wax leen amin.
Mu ngi ciy góorgóorlu nag bu baax.
Nee Ami Collé nag mi ngi ciy góorgóorlu bu baax.
Di def kem kattanam.
Di ci def kem kattanam.
Ci toggoo loo xam ne mënu ci dara.
Nee di ci toggoo loo xam ni mënu ci dara.
Yàlla ku mu yan rek.
Waaye Yàlla kum yan.
Moo lay téyel boppam.
Nee moo lay téeñal boppam.
Kon moo ngi koy ñaanal Yàlla defal ko barke.
Nee kon soxna mi, sëriñ bi nee ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la barke.
Te suturaal ko bu baax a baax.
Nee te Yàlla suturaal la bu baax a baax.
Nit ku baax la.
Nee sëriñ Galas nee na soxna mi daal nit ku baax la.
Moo ngi xamanteeg moom depuis 2005.
Nee ñi nga xamanteeg moom depuis 2005.
Mu jël ma doxale ma digganteem ak Serigne Fallou.
Nee soxna Ami Collé mii jël sëriñ Galas Mbàkke doxale ko digganteem ak sëriñ Fallu.
Sama génn sax bariwul.
Sëriñ Galas nee na génnam sax bariwul, xam naa ci dara Mbàkke.
Waaye ñu bari dégg nañ sama tur.
Nee ñu bari dégg nañ turam wi. Te soxna Ami Collé mii a tax ñu dégg ko.
Du ma toog ñaari fan mukk.
Nee du toog ñaari fan mukk.
Te kenn woowu ma.
Te kenn woowu ko.
Ne ma Ami Collé lii, Ami Collé laa.
Ni ko Ami Collé lii wala Ami Collé laa.
Liñ may wax ci moom itam lépp.
Nee liñ koy wax ci Ami Collé it lépp.
Lu rafet rek lay doon.
Nee lu rafet rek lay doon.
Kon ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Nee kon ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Di ko ñaanal Yàlla sàmm ko bu baax.
Sëriñ bi nee soxna mi ñu ngi lay ñaanal Yàlla sàmm la bu baax.
Sëy bii nga xam ne dugg na ci itam.
Nee sëy bii nga xamante du dugg nga yi ci tam.
Ñu ngi ñaan suñu borom def ko ci bokk ci sëy yi gën a barkeel.
Nee ñi ngi ñaan sunu borom def ko mu bokk ci sëy yi gën a barkeel. Amin.
Ñu koy ñaanal tam Yàlla saxal ko fa.
Nee ñi ngi lay ñaanal tamit Yàlla saxal la ca.
Ba yaakaar ji nga xam ne ki koy ki kiñ ko jox.
Ba yaakaar ji nga xamante ni ki nu la jox.
Am na ko ci ba tax mu wut si ko.
Am na ko ba tax mu wut si la.
Yàlla ko suñu borom tas yaakaar.
Nee Yàlla bu sunu borom tas yaakaar jooju, amin.
Yàlla na ci Yàlla defal ak jëpp ak dëppoo.
Nee Yàlla na ci Yàlla defal ak dëppoo.
Sëy bu barkeel.
Ak sëy bu barkeel.
Muy am rek kàddu tuuti rek.
Nee ñuy am na kàddu yoo xamante ne dañ koy jotal tuuti rek.
Di ko dénk sëñ Fallu mi nga xam ne.
Di ko dénk sëriñ Fallu mu Mbàkke mu baax mii nga xam ni.
Doomi sëñ Seex Ajara.
Doomi sëriñ Seex Ajara.
Yàlla boole nu ak bokk.
Nee na Yàlla boole nu ak bokk.
Ñu séq lépp.
Ñu séq lépp.
Yàlla dogal itam.
Yàlla dogal itam.
Ibrahima mi nga xam ne moom la ñuy may Ami Collé mi.
Ibrahima mi nga xamante ni moom la ñuy may soxna Ami Collé mii.
Moom moo ko fi indi.
Nee moom daal loolu fi indi sëriñ Fallu mii.
Mu yebal ko fi.
Nee Ibrahima yebal ko fi.
Ngir mu ñaan sil ko.
Ngir mu ñaan sil ko.
Bi ñu xamee ne tam.
Nee bi ñu xamee itam.
Ni ma demee ak Ami Collé.
Nii sëriñ Galas demee ak Ami Collé.
Moo waral ñun ñaar ñoo bokk jógeendoo Touba.
Nee moo waral daal ñoom ñaar ñoo bokk jugéendoo Touba.
Kon ki nga xam ne kii ñaan si.
Nee kon ki nga xam ne kii ñaan si.
Ak ki koy may.
Ak ki koy may.
Buñ demee noonu.
Nee buñ demee noonu.
Kon ñaar ñi ñu boole.
Kon ñaar ñi nu boole.
War nañ cee am yaakaar.
War nañ cee am yaakaar, alhamdulilahi rabbil alamin.
Ci Ibrahima lu rafet.
Nee sëriñ Fallou mii waxi tamit ci Ibrahima lu rafet.
Waaye
Waaye nu ne tam. Ne ñu ngi lay wax ni la. Ami Collé mii day am nañu ci moom yaakaar lool. Ne ñu ngi leen koy dénk. Ne nee na nit nag. Njabootam. Loo ci def. Bu dee lu baax la. Dana ko yëg. Bu dee ab safaan. Dana ko yëg. Nee na yaakaaru ni nag danañ ci am lu nu naqari. Waaye Sëriñ Fallou daal, Sëriñ Galas nee na ñu ngi leen koy dénk bu baax a baax. Ngeen sàmmal nu ko te yoral nu ko te Yàlla tax. Ndax dañ ko sëyloo te xam nañ ni ku mën a góorgóorlu la. Am nañ ci moom yaakaar lool. Nee ba tax na daal Sëñ Fallou nee na ñu ngi leen koy dénk bu baax a baax. Ngeen yoral nu maye. Kiy maye ak kiy ñaan si àndandoo jóge Touba. Mbàkke, da ngeen a baax rek, sëñ Galas am yéene ci soxna mi. Waaye bu la neexoon, sëñ Fallou, boo ñëwee maye ñaan maye. Waaye nga gunge sa doom ju baax ji si nga xam yéen a bokk lépp di sëriñ Galas mu Alaaji Tàkko moom sëriñ Fallou Mbàkke. Ku lay jaay personnalité daal, ne ko sëriñ Tubaay sama maam, fa la personnalité yam. Taaral nga jotaay bi, yiir nga jotaay bi. Nii ngeen def am na solo. Jotaay boo leen teew dara jaal ko. Fu sëtu sëriñ Tubaa teew moo gën fu mu teewut. Kon yal na Yàlla guddal seen fan, wére seen cër. Soxna Ami Collé, loo góorgóorlu doyut. Ñii ay caaxaan yëkkatiwul leen. Sëriñ Tuubaa nag, ku ko yaakaar, olof dafa wax ne sàmm mënul kanamam man gannaawam. Sëriñ Fallu da ne ba mu des seenum sàmm. Sàmm mii de mën na kanamam, mën na gannaawam. Booy bëggee Sëriñ Fallu ba tax nga jàpp Sëriñ Galas mii di ko guddigal, di ko bëccëgal, sa kóllëre demee ak moom ak nii mu wax, nga am bis bii ñaari Sëriñ Fallu teew fi ak yi nga xamante ni tudd noonu Sëriñ Fallu te xamagul te feeñu wunu. Kon bëgg sa bëgg Sëriñ Fallu nag dëgg la, firndewu na. Kon ñu déglu Sëriñ Fallu mu delloo kàddu Sëriñ Fallu. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ Fallu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Lamine.
Soxna Ami Collé, maa ngi lay nuyu bu baax.
Soxna Ami Collé, Sëriñ Fallu ne mi ngi lay nuyu bu baax.
Yaag sa bokk yi nga àndal yëpp.
Ne yaag sa bokk yi nga àndal yëpp. Ne mi ngi nuyu Sëriñ Galas mu Alxaaji Tàkko Mbàkke bu baax a baax.
Di am mbégte lool ci lii ma fi fekk.
Sëñ Galas, sëñ Fallu ne mi ngi am mbégte lool ci lim fi fekk.
Man day su ma teeloon a xam ne nii la demee.
Ne su teeloon a xam ne nii la demee.
Jarul may déplacé bi di ñëw fenn.
Sëñ Fallou daal nee na kon moom du déplacé wu di ñëw.
Ndax kii doon maye muy Sëriñ Fallou.
Ne ndax jëmm jii doon maye muy Sëriñ Galas mu Alxaaji Tàkko mu Sëriñ Fallu.
Du ñu ñaari nit, kenn nit rek la.
Ne ñoom daal du ñu ñaar, kenn rek lan.
Keroog bi ma Ibrahima woowee.
Ne koroog bi ko Ibrahima woowee.
Di ma présenté soxna Aminata ci boppam.
Di ko présenté soxna Aminata ci boppam.
Ne ma sëñ bi kat ñaanal ma, dama bëgg ba alxames nga ñëw ñaanal ma soxna.
Ne ko sëriñ bi kat ñaanal ma ci, dama bëgg bu alxamesee nga dem ñu ñaanal ma soxna.
Moom bi ma ko paasee bi ñu waxtaanee.
Ne bi mu ko joxee soxna Ami Collé ci téléphone, paas ko ko ñuy waxtaan.
La ma njëkk a wax mooy man de Baye Galas Tàkko mooy sama sëriñ.
Ne lim ko njëkk a wax daal dañu ko man day sëriñ bi Baye Galas Tàkko mu sëriñ Fallu mooy sama sëriñ.
Ma ne ko kon de moom yow def ci ak sotti ci la, kon dama am naa yaakaar te ak seegu ma.
Ne mu ne ko yow day def ci ak sotti la, man am naa yaakaar te ak seegu ma.
Ndax kooku nga tudd.
Ndax kooku nga tudd muy Baye Galas.
Kenn la ci man.
Kenn la ci man.
Ñu bokk lépp.
Ñoo bokk lépp.
Ba noppi suñ borom daf ñu jege lool.
Ba noppiit suñ borom daf ñu jege lool ci lu baree bari.
Kon nag loolu dana yomb lool.
Ne kon nag loolu dana yomb lool.
Démb ci guddi bi ma ko woowee wax ko.
Ne démb ci guddi bi mu woowee Baye Galas wax ko ko.
Bi ma Ibrahima confirmé ni ma alxames bi dañ ko koy may.
Bi ko Ibrahima confirmé ni ko alxames bii dañ ko koy may.
Ci laa woo Baye Galas.
Ci la sëriñ Baye sëñ Fallou mii woo Baye Galas.
Mu ne ma kon kat man damaa naroon bu ma xëyee dem.
Mu ne ko kon kat man damaa naroon bu ma xëyee dem.
Ma ne ko kon xaar ma ñëw jël suñu dem ñu ànd dem benn.
Mu ne ko kii ñaan si moo ne xaar ak kii moo ne kii maye xaar ma kon bu ma xëyee jël si la ñu ànd dem.
Ñoo ànd jóge Touba ba fii.
Nee na ñoom ñaar ñii daal kii maye ak kii ñaan ñoo ànd jóge Touba ba fii. Eh waay, macha Allah. Waaye lii neex na de.
Soxna Ami.
Nee kon soxna Ami.
Na sa xel dal bu baax.
Nee daal na sa xel dal bu baax.
Hasard amul de.
Nee hasard amul de.
Li nga seq ak Serigne Fallou mii.
Nee li nga séq ak Baye Galas mu Alaaji Tàkko mii.
Ba tax mu jaral ko jóg ñëw.
Ba tax mu jaral ko bay itteem yépp jóg ñëw.
Loolu laa seq ak Ibrahima.
Nee na loolu la séq ak Ibrahima.
Ba mu tax mu yebal ma ma ñëw ñaan si.
Bam tax nag Ibrahima yabal ko mu ñëw ñaan si.
Bu dul woon Ibrahima it.
Nee bu dul woon Ibrahima it.
Su fekkee cër bii nga am ci Sëriñ Fallu moo nekk te muy dëgg.
Su fekkee cër bii nga am ci Sëriñ Fallu ba mu tax koo jóg moo nekk ci yow te muy dëgg.
Kon maa la war a taxawu.
Nee na kon Sëriñ Fallu Mbàkke mii nee na kon yow moo la war a taxaw.
Su fekkoon ne it noonu la demee ci man.
Su fekkee it noonu la demee ci moom.
Sëriñ Fallu moom moo war a taxaw.
Nee na Baye Galas mii moo ko war a taxaw.
Kon yow lii nga am.
Nee kon yow lii nga am daal.
Lu doy waar la.
Nee daal lu doy waar la.
Xaw ma nag xam nga ko wala déet.
Nee na xawma ndax xam nga li nga am wala déet.
Waaye am na lu suñ borom defal, am na lu Yàlla nammal.
Waaye daal am na lu la sunu borom defal, am na lu la Yàlla nammal.
Na nga góorgóorlu bu baax.
Sëñ Fallou nee na nga góorgóorlu bu baax.
Yow kat loo góorgóorlu doyut.
Nee na yow kat loo góorgóorlu doyul.
Na nga ko def ngir Sëriñ Fallu.
Na nga ko def ngir Sëriñ Fallou.
Waaye na nga ko def ngir man.
Ami nee na nga ko def ngir moom. Nee na daal loo góorgóorlu doyul, na nga ko def ngir Sëriñ Fallou mi, na nga ko def ngir moom.
Ndax ñun ñaar kenn lañ.
Ndax nee na ñoom ñaar daal du ñu ñaar, kenn lan.
Kon nag kii dafa féete ci càmmooñ, kii féete ci ndeyjoor.
Nee kii daal dafa féete ci càmmoñ rek, kii féete ci ndeyjoor.
Nga nekk ci digg bi.
Nga ne ci digg bi, ah macha Allah.
Ibrahima it noonu la taxawee.
Nee Ibrahima it noonu la taxawee.
Ndax lu ma ko sañ a wax wala ma sañ ko ko def loo.
Nee na lu mu sañ a wax Ibrahima wala mu sañ ko koo def loo.
Sëriñ Fallu yow sañ na ko.
Nee Baye Galas Mbàkke mii sañ na ko.
Kon nag dërëm bi génnul gaal gi.
Nee kon nag dërëm bi daal génnul gaal gi.
Am nañ mbégte lool.
Sëñ Fallou nee am nañ mbégte lool.
Ci liñ fi fekk.
Ci liñ fi fekk.
Ak liñ dégg.
Ak liñ dégg.
Xëy na gise bi bariwul.
Nee gise bi bariwut.
Waaye jëf ji ak doxin wi.
Waaye jëf ji ak doxin wi.
Wane na boppam.
Nee wane na boppam.
Kon nag na nga góorgóorlu bu baax.
Nee kon na nga góorgóorlu bu baax.
Fonk sa borom kër.
Fonk sa borom kër.
Te téye ko.
Te téye ko.
Nit ku baax la.
Nee sa borom kër Ibrahima nit ku baax la.
Te yow xam nga ci dara.
Nee te yow soxnaa mi xam nga ci dara.
Nit ku baax la.
Xam nga ni Ibrahima nit ku baax la.
Ku am kóllëre la.
Sëñ Fallou nee Ibrahima nit ku am kóllëre la.
Nun ku ñu jàpp rek.
Nee ñun ku ñu jàpp rek.
Am nga noo mel.
Am nga noo mel.
Ndax rafle wuñu ku ñu jàpp.
Nee raflewuñ ku ñu jàpp, déedéet.
Fu ñu génnee fii ñëpp ñëw ànd ak ñun.
Nee fu ñu génnee daal ñëpp ñëw ànd ak ñun.
Ku ñu dem ba téye la ba nga jaral ñuy jóg di def.
Waaye ku ñu dem ba téye la ba nga jaral nu ñu jóg di def.
Mbaa ñuy wax.
Mbaa ñuy wax.
Mën nañoo am ci kooku yaakaar.
Nee mën na noo am ci kooka yaakaar.
Kon yow na nga am ci yaakaar te dëggal li nga ne.
Nee soxnaa mi kon yow na nga am yaakaar bu baax te dëggal ci li nga ne.
Man nag am naa yaakaar lool.
Sëñ Fallou nee moom nag am na yaakaar lool.
Man lañ yónni woon.
Ndax moom lañ yónni woon.
Waaye Sëriñ Fallu mii ma gis.
Waaye Sëriñ Galas Mbàkke mii mu gis.
Su ma gëmboon di làmb it.
Nee su gëmmoon di làmb it.
Xam naa li ma daj mooy li.
Sëñ Fallou daal nee xam na li mu daj mooy dëgg.
Kon na nga góorgóorlu bu baax.
Nee kon soxnaa mi na nga góorgóorlu bu baax.
Ñoo ngi lay ñaanal Yàlla.
Ñoo ngi lay ñaanal Yàlla.
Yàlla na sëy bi am barke.
Yàlla na sëy bi am barke.
Yàlla na am jàmm.
Yàlla na am jàmm.
Yàlla na am njaboot gu barke.
Yàlla na am njaboot gu barkeel.
Yàlla na am tawféex.
Yàlla na am tawféex.
Incha Allah dinañ la gunge.
Nee na incha Allah sëñ Fallou nee danañ la gunge.
Doo ci wéet mukk.
Nee doo wéet mukk.
Lu la jaaxal.
Nee lu la jaaxal.
Bul woo sëñ Fall, woo ma.
Nee bul woo Baye Galas, woo ko moom.
Incha Allah di nga am jàmm, dégg nga.
Nee incha Allah daal di nga am jàmm.
Jërëjëf, dégg.
Ami yaayam a ngi nii muy Xadi Njaay, mooy magu yaayam, bokk ak yaayam ndey ak baay. Moon Njaay ngi nii, moo bokk ak yaayam ndey ak baay, muy nijaayam. Man mi may ma bokk ak seen si yaayam benn baay. Ami mi ñuy yaayam, ay yumpaañam nekk fi, ay tantaam nekk fi, ay xatiyaam nekk fi, ay rakkam nekk fi, ay magam nekk fi. Kon ami booy ñëwee wax si moom ba dem te ñun waxuñu si moom, kon ñun defuñu lu war. Ndax ami mbaax gu mu wane wane si yéen rek, ci ñun la ko njëkkee, ci yaayam ji ko jur sa la ko njëkkee. Ami fonk na yaayam, fonk na ko, fonk ay rakkam, yor ay rakkam, yiir leen, kenn fekku ko si. Ami ba yaayam génne àddina ba léegi moo yor ay rakkam, mu góorgóorlu si lool la. Wax dëgg Yàlla, ñu sant ko si lool, gërëm ko si, ndax jàmbaar gi mu jàmbaare si ay rakkam. Ñun ñi di ay ndeyam, mu fonk ñu, fonk ay nijaayam. Nijaayam mu ngi nii, muy sunu mag, ñun ñii mooy sunu càmmañ, ñun ñëpp. Ñun ba suñu papa génne àddina ba tey jooy ñu benn baay, ndax sunu càmmañ bi, sunu mag ji moo tax jooy ñu kenn. Mu yor ñu lak. Wax dëgg Yàlla, daba mi bi mu feebaree këram la nekk, mu yor ko. Kolle ngi ni toog, fa la nekk, mu yor ko ba fa la gaañoo. Kon nag ñun dañoo sant Yàlla, gërëm Moor Njaay mi bu baax a baax a baax, ndax jooy ñu papa. Xadi Njaay mi di sunu mag, jooyu ñu yaay, ndax fu yaay di taxaw taxaw na fa, fu mag di taxaw taxaw na fa. Kon nag sant Yàlla lool, gërëm sama doom yépp.
Ndax ñoom ñëpp benn nañ ci ñun. Mais Collé mii dañ koy ñaanal Yàlla, sëyam bii Yàlla na barkeel. Te man li may wax dama koy génne sama xol di ko jox, ndax moo ko wone. Collé bu ma woowul guddi, dina ma woo bëccëg, dina ma seet, dina ma nuyu. Lu mu am bokk na ko ki mbokkam. Kon nag jërëjëf Collé, jërëjëf, sa sëy bi Yàlla na barkeel. Ñii la mënuñoo wax, xëy na man maa ci xaw a tane, moo tax man ma wax.